عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
الملك يا من جل عن خواد، ارحم جميع الورى يا هاديا رداء. يا مالك الملك يا من جل عن خواد، ارحم جميع الورى يا هاديا رداء. محوت ما قد ناه القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجا. Moo bëggoon Yàlla ak Rasulullaahi. Seex Abdulaay tey doomi Xaadim Rasulullaahi. Boo ko masaana gis, mel na ne gis nga Seex Bamba. Fekki na tey Seexi Bamba ak Yonen ba. Magam yu baax yi jiitu woon Firdawsi, fekk na leen lii jannatin Firdawsi. Dinaa la wax misaalum alxuraani, nga xam ne saa wax ji amul safaane. Addi Seex Abdulaay.
Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Bu ngeen déggee bàkk boobu nu bàkk Cheikh Abdou Lahad, lan mooy bëgg xew? Ah, màggalu Cheikh Abdou Lahad, màggalu Cheikh Abdou Lahad, loolu kañ la? Le 14 mai, dajeeg dimanche. Waaye xam ngeen ni njaboot Cheikh Abdou Lahad, taalibi Cheikh Abdou Lahad, ñëpp àndandoo nañ di waaj màggalu Cheikh Abdou Lahad. Waaye soxna Maam Marème Gaye, soxna Maam Marème Gaye mi nga xam ni mooy bete bete kàbbu, da cee ndeyoo bàyyoo ci te ku tuddati Cheikh Abdou Lahad tudd waa Kàbbu Gay. Dee calaw maamam ñëpp xam ko, dee calaw kumba moo jur Baaba Xari, mu jur Sëriñ Moustapha, mu jur Maam Marème Gaye. Waaye Maam Marème ñëpp ko xam, baayam di asgor muy Cheikh Gueye Ndonga. Càllale gi gàtt lool. Soxna Absa Gueye mooy waajuram. Cheikh Gueye Ndonga ñëpp xam ko, moom lañ daan wax Cheikh Abdou Lahad ak benn dongam ba ca Kàbbu Gay. Kooku nag toog na, Serigne Abdou Lahad nekk xalifa général des Mourides, mu toog ak moom, nekk lii Alaaji Mbàkke Fay nekk représentant Cheikhul Khadim ca Ndakaaru, waajuram sunu baay Cheikh Gueye Ndonga. Maam Marème moom mooy am mbégte di woo ñëpp nag màggalu Cheikh Abdou Lahad, muy dimanche le 14 mai. Waaye xam ngeen ni soppe Cheikh Abdou Lahad yi, taalibe Cheikh Abdou Lahad yi, waa kër Cheikh Abdou Lahad, ku nekk mi ngi waaj màggal gi. Soxna Maam Marème nag ni Cheikh Abdou Lahad rek la am, moom tàmbali na màggal gi. Maam Marème ne weer wépp, bés bu jot, alxuraan, xasaayit, ñaana Cheikh Abdou Lahad Yàlla dolli leeram, ndax ne Cheikh Abdou Lahad rek la ñu am. Ko xam sama waajur xam ne léppam Cheikh Abdou Lahad. Maam Marème ne bis bi tàmbali na ko, ànd ko daayira yi nga xamante ne ñooy ne ci gox bii di yëkkati xasaay Serigne Touba yi, waaye ñiy wàcce alxuraan di bis bu jot ba màggal gi jeex, ne lépp mu def ko Cheikh Abdou Lahad. Kon bis baa ngoog, xam naa dinaa jël kàddu gi nag jox Mourtala, Mourtala Guèye, Mourtala Gaye, mook soxna si noo bokk bàyyi, muy jëwriñ joo xam ne ni moo yor wàllu njàng mi, ànd koog daayira yëpp. Bu ñu noppee danañ jox Abdou Lahad Bey mi nga xam ne ni moo ànd ak ñiy mawlut, moom itam mu wax ca kàddu daa jànkati xasida yëpp yi mawlut. Bis baa ngoog, na ko ñëpp waaj. Soxna Maam Marème daal ne Cheikh Abdou Lahad la am, Cheikh Abdou Lahad lay waaje. Cheikh Moudou Moustapha nag moo na Cheikh Abdou Lahad demal Kàbbu Gay, waaye bi mu demee kàbbu maam Marème rek la fa fekk. Kon nag bés baa ngoog, na ko ñëpp waaj.
Barke borom Touba, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di am mbégte mu rëy ci bés bi nga xam ñu ngi koy waajal, muy la 14, ni ko sëñ Cheikh waxee léegi, muy bésub sëñ Abdou Lahad. Soxna Maam Marème nag di ko def, di ko waajal, waaye ci turu njabootu sëñ Abdou Lahad gépp, waaye rawatina nag mboolem ñi sant Gay. Sëñ Abdou Lahad moom damay wax ni ku bëgg sëñ Tuubaa war koo bëgg, waaye lu ci waay def, nun ñi sant Gay jàpp nañ ne ñun lañ ko defal. Kon nag soxna Maam Marème buy gàttandu màggalu sëñ Abdou Lahad tey jii di korite, mu tàmbalee ko ci jàng alxuraan ak xasiida ak istixfaar, Ak salaatu ala nabi, lépp mu addiyal ko Sëñ Abdou Lahad. Loolu askanu Ngayeen gépp la ko defal. Loolu nag noo ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Kon yaakaar naa sama kaddu, mboolem ku sant Gay rek maa ngi lay waxaaleel, jël naa ko moom, waaye mboolem ku sant Gay rek, kaddu gii may wax rek moom mooy li ngay wax. Ndax Sëñ Abdou Lahad lim defar murid yëpp la ñu defar, waaye nag dañoo féetewoo ba ñëpp xam ne féetewoo nañu ñun ñu sant Gay. Kon nag lu waay di defal Sëñ Abdou Lahad, ñun ñoo la ci war a jiitu, ñoo la ci war a gunge, ñoo ko war a ànd ak yow. Sëñ Abdou Lahad nag li mu defal yoon wi war naa tax ku bëgg Sëñ Tuubaa nga góorgóorlu ci mbiram. Wax naa léegi ni Sëñ Abdou Lahad daa wax ni li feek ñu fiy nekk liggéey Sëñ Tuubaa rek lañ fi nekkee, liggéey bu yegg ñu tàmbali beneen. Naan jox naa ko sama yëngu, jox ko sama dal, jox ko sama dund, jox ko sama dee, kem ni mu ko defee Rasulullahi. Naan li fee lu fi nekk, naan liggéey bu egg ñu tàmbali beneen. Foofee Sëñ Abdou Lahad nekkoon, taxawaay bu am solo ba mu amoon ak ni mu jàppe woon ngayeen yi, féetewu leen ci fan gépp, tax ba ñu xam leen, wane leen, ànd ak ñoom, defal leen xéewal yaatu. Xéewal yooyu moo yaatu yaatu wàcc soxna Maam Marème mii. Njaboot Sëñ Abdou Lahad gépp ñoo ko xajoo. Fépp foo xamante si ni taxaw na fa, ñoom la fa nekkal. Bés bii muy waajal, muy bésu Sëñ Abdou Lahad bii, wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci njabootu Sëñ Abdou Lahad gépp, loo yooyu yëpp fees ci boppam, fees ci xolam. Loolu moo tax mu fas yéenee nag xam ne amul dara luñ mën a defal Sëñ Abdou Lahad lu dul sant ko, dara luñ ko mën a defal lu dul sant ko. Sant nag du weesu sant. Moo tax mu ni da koy tàmbalee fii ñu koy tàmbalee ci korite gi, di ko sant ba bés ba mu màggal ko, waaye gunge ko ba weer wi jeex tàkk. Te loolu ñi ci war a wax danañ ci wax. Waaye daal li ma xam ne bëgg naa ko wax rek mooy bunt yi nga xam ne am na ko ci kër Abdou Lahad, ba ci kër sëñ Sidi, ba ci soxna Maylaat, ba ci njabootu sëñ tàmbalee sëñ Sidi, ba ci sëñ Xaadim Moustapha, ba ci mboolem njabootu sëñ Abdou Lahad gu jigéen gi. Sëñ Abdou Lahad nag, li ma waxoon léegi la sëñ Touba def, jël njabootam gépp tudde ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Abdou Lahad dani sëñ Touba fi mu teg Rasulullahi rek lañ ko war a teg, jël njabootam gépp. Ndax sëñ Abdou Lahad dani sëñ Touba ba am ayo taaw muy góor, Mouhamadul Moustapha la ko tuddee. Keneen topp ci di góor, mu tuddee ko Mouhamadul Fadal. Keneen topp ci di góor, mu tuddee ko Mouhamadul Lamine. Keneen topp ci di góor, mu tuddee ko Mouhamadul Basir. Mouhamadou, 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 ñëpp suñ Yonent bi leen tuddee. Turi dëkkam yëpp mu delloo ko ci daaru, daaru, daaru Touba, Daaru Salaam, Daaru Minan, Daaru Manaan, Daaru Alim, daaru bu njëkkoon jiitu muy ñëw moom Seexul Xadim, dëkk yi fi fekkoon ay guy lañ daan dégg, wala marché bu nang guy fetto, guy mbaxal, guy Fatima Mayga, wala boo jaaree ni fetto ca kër xaar ngayan wajja yool ma cura ngeen taal, loolu nga fa daan fekk. Sëñ Abdou Lahad nee na Sëñ Tuubaa bi ñëwee lépp mu delloo ko Rasulullah. Kon ñun buñ dee goro suñ lépp Sëñ Tuubaa lañ ko war a delloo. Sëñ Abdou Lahad nag noonu la def, ba mu amee taaw tuddee ko Sëñ Tuubaa, keneen topp ci mu tuddee ko Sëñ Tuubaa, noonu la ko toppee. Noorul Basir, Maahinul Mustafa, Xaadim Nuuru, Xaadimul Maahi, Xaadimul Mustafa, Xaadimul Basir, ñëpp Sëñ Tuubaa leen tuddee. Am ñetti Sëñ Bamba, Sëñ Bamba mu mag, Sëñ Bamba mu ndaw ak Seex Bamba. Am Seexul Xadim, sëñ ñaari Sëñ Seexuna. Loolu lim tekki mooy njabootam gépp. Kon Sëñ Abdou Lahad li mu waxoon def na ko. Ab compte it moo ko njëkk a ubbil Sëñ Tuubaa, lu mu am jox ko Sëñ Tuubaa. Bi mu fi jógee njabootam doon wuñ dara. Naan ko xam li ci liggéey Sëñ Tuubaa, pujub néeg bu ñuy doon sax doo ko fi bàyyi. Taxawaay yooyee Sëñ Abdou Lahad def, soxna Maam Marème mii bëgg koo sant, xamul nu muy sante. Loolu rek a tax mu ne nañ gàttanu bis bi. Ñun ñi sant Gay nag, ñun nga ko defal Gay, ñoo ngi la ci sant bu baax a baax a baax, di ñaan nga àgg te bañ a am men ndog. Bés baa ngi noonu. Kon ni ko sëñ Cheikh waxee, ñu ngi ciy woo mboolem jullit yëpp, di ci woo mboolem taalibe yëpp. Barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Mourtala Gaye moom Baye Ibra Gaye, ci kàddu yu am solo yooyu nga wootee ci kàddu bokk yi. Loolu lu am solo la, ndax ku xam sa waajur xam ni kenn nettali ko wax sëñ Abdou Lahad nag moo sosoon ci sëñ Abdou Lahad, di ko xam sëñ Abdou Lahad, waaye mu bokk kàbbu gay di as gor, di nit ku baax. Soxna Maam Marème nag, xam ngeen ni léppam sëñ Abdou Lahad la, moo tax yemul sëñ Abdou Lahad ak dara. Di ñaan nag Serigne Sidi yàlla na fi yàgg. Mais bi mu ñaanalee Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi, Maam Marème ne mi ngi ñaan sëñ Sidi sëñ Abdou Lahad ak njaboot sëñ Abdou Lahad yàlla nañ fi yàgg, ndax ne sëñ Sidi rek la am, njaboot Cheikh la Abdou Lahad la am. Kon bis baa ngoog, dañuy jël kàddu gi nag, jox ko Abdou Lahad Bey. Abdou Lahad Bey mu wax ci kàddu kuréel yi, ndax kuréel yi nag tàmbali nañ ko bi ñu waree ba ci suba sax la ñu tàmbali. Kuréel yëpp tàmbali noo ñëw fii ba màggal ga, gannaaw màggal ga ñu def ko bis sëñ Abdou Lahad. Kon ñu jël kàddu gi Jox Abdou Lahad Bey wax ci kàddu kuréel yi nga xam ne bés bu jot ay kuréel lañ fi ñëw di jàng alxuraan ak xasaayid.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barki borom Tuubaa. Ñuy waxee ci ndigalu Serigne Khalil Cissé, nga xamante si ni Yàlla dogal na ne moom lañ teewal fii. Waaye nag di waxtaan ci, di wax ci turu soxna Maam Mariama nga xamante si ni mi ngi taxawal bisub Serigne Abdou Lahad Mbacké. Mu mel ne bis bi set, comme ni ñu ko waxee ak ni ko suñ jëwriñ yi waxee, danañ fi wàccee alxuraan, jàng fi xasida, di ci def ay salaatu ala nabi ba bisub Cheikh Abdou Lahad ba yegsi, muy la 14. Kon ni ko waxee, mu mel ne 10 kuréel bindu nan ci bisub Serigne Abdou Lahad bi. Mu mel ne ci suba wàcce nan fi ñetti kaamil, te noonu lañ ko tàmbali bëgg a tàmbalee, mu dem ba bisu màggalu Serigne Abdou Lahad ga. Bu ñu demee ba bisu màggalu Serigne Abdou Lahad ga it, noonu lañ koy defee. Kon soxna Maam Mariama, sant Serigne Abdou Lahad rek moo ko tax a jóg, leneen taxu koo jut lu sant Serigne Abdou Lahad, ndax Serigne Abdou Lahad ku jara sant la, te it ku jara gërëm la. Na ak cant moom dañuy jéem rek, waaye mënuñu koo sant. Waaw, ndaxte li mu wax rek, li ma dégg waykat yi di ko wax naan Cheikh Abdou Lahad génne na seytaane biir Touba, tànkam dootu fi jaar, sellal na alxuraan dëkkub Cheikh Bamba yàllaaw. Kon tey jii ñun ñi lu ñu war a def mooy topp ci ay ndigalam, topp ko, jéem a seetantal, def comme noonu mu ko defee. Même mënuñu ko, waaye ñu jéem. Waaw, kon soxna si, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal, di la ñaanal bis bi Yàlla nga ko tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi, dégg ngeen ni waa kuréel yi wootee bis bi. Ñoom tàmbali nañu bis bi fii ci kër soxna Maam Marème Gaye. Saa yu ñu ñëwee danañ wàcce kaamili alxuraan, waaye benn kuréel jàng xasaayit fi ba màggalu Cheikh Abdou Lahad gi. Noonu lañ ko waajee. Cheikh Abdou Lahad nag bisam bisum ñëpp. Cheikh Abdou Lahad kum jamonool jëfal na la, boo ko yëgee boo ko yëgul jariñ na la. Kan mooy Cheikh Abdou Lahad? Moom la sëñ Bamba kere bi mu gënee jamono, sëñ Bamba ni Cheikh Abdou Lahad am naa ci moom yaakaar, waaye yaakaar yi sëñ Bamba tasut. Li sëñ Bamba bëggoon lépp ci Touba, Cheikh Abdou Lahad ko def. Yokkub jumaa ji Cheikh Abdou Lahad, autoroute bi Cheikh Abdou Lahad, kër mag moom Cheikh Abdou Lahad, daaray kaamil Cheikh Abdou Lahad. Kooku Cheikh Abdou Lahad comme jamono jëfal na la, boo ko yëgee boo ko yëgul jariñ na la. Bis baa ngoog, soxna Maam Marème tàmbali na ko lépp nag di sant ne na Cheikh Abdou Lahad, ndax ne mënta fay Cheikh Abdou Lahad, ne Cheikh Abdou Lahad rek la xam, ne ay maamam yëpp Cheikh Abdou Lahad léegi lañ am, waaye kàbbu Cheikh Abdou Lahad lañ am. Bis baa ngoog, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Bàyyi Laat, boo bëggee sol lu rafet dangay sol Bàyyi Laat, boo bëggee diglu dëgg dangay diglu Bàyyi Laat, boo bëggee sol lu rafet dangay sol Bàyyi Laat, boo bëggee diglu dëgg dangay diglu Bàyyi Laat, boo bëggee sol lu rafet dangay sol Bàyyi Laat, diglu dëgg dangay Bàyyi Laat, boo bëggee sol lu rafet dangay sol Bàyyi Laat.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.